Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di amaat mbégte ak contentement comme saa su ne jano ak yéen ci émission bi nga xamante ne mooy Face à Kiné. Face à Kiné nag dootuñu ko présenté, comme ni ñu ko waxee woon, maanaam diine ci biir làmb ji. Dañuy am gan boo xamante ne nii ñu koy may mu présenté boppam, ñu nuyu ko, mu wax ñaata victoire la am, ñaata défaite ak ban écurie la nekk. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam, Kiné, ñoo ngi lay fay. Di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, waa diaspora bi yëpp. Di nuyu képp kuy suivre Jeex Jàmm ak képp kuy suivre Bantamba TV ak képp kuy suivre Kiné. Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Jeex Jàmm, yow ñaata victoire nga am ak défaite, ban écurie nga nekk?
Waaw, Jeex Jàmm benn ndaw la, moo ngi nekk écurie Doudou Bakar Sarr. Dem na neuf combats, sept victoire, benn match nul, benn défaite.
Macha Allah. Jeex Jàmm, ñu bëggoon waxtaanee nag li nga xamante ne nii mooy diine ci biir koor gi, maanaam mbër nekk mbër, nan ngay dundee koor gi? Parce que damay dégg ñu naan mbër yi nga xam dañu am combat wala mbër ci jëm boppam du woor. Yow nooy dundee loolu? Parce que yaa ngi woor.
Non, mbër yi dañuy woor. Mbër xanaa dañuy jullit, ñun ay jullit lan. Làmb ji benn temps la rek, après bu jeexee jeex na. Ñun ay jullit lan, te jullit moom amul temps, tous les heures yaa ngi ci jullit, tous les jours moo lool. Bu làmb ji ñëwee daan nekk ci làmb ji, mais bu koor gi ñëwee dañuy bàyyi làmb ji nekk ci koor gi.
Jeex Jàmm, mbaa mbër yi du ñu woor wooru gàlle?
Non, mbër yi dañuy woor.
Yor soccu naan ndox.
Ah, xaw ma mbër yëpp de, mais man damay woor.
Dangay woor.
Waaw, man doomu Tuuba laa, ku juddoo Tuuba, ku màggee Tuuba, yaa naa di nga war a mën a ñeme koor, ndax foofu moo gën a tàng fii ñaari yoon.
Dëgg la. Léegi ñu ne souvent nee nañ làmb dafa xaraam. Bu ñu nee làmb dafa xaraam, amaana xërëm yi ñu gis ci biir wala alxuraan bi ñu gis ci biir ñu koy jaxase ak sunguf yeeg yooyu, comme ni ma koy waxee rek, yow nan nga ko gisee loolu?
Waaw, dëgg la. Sénégal moom yaakaar naa kenn ku ci nekk ak sa gis-gis wala kenn ku ci nekk ak sa xalaat. Mais man damay jàpp ne lépp loo xam ne ni am na lu mu tane rek, loolu boo ci nekkee lu baax la. Parce que yaakaar naa làmb ji ñu nekk moo gënoon ñu doon wax naan Jeex Jàmm, wala booba du wax Jeex Jàmm, du naan doomu diw ya mooy sàcc fii wala mooy agressé fii. Kon yaakaar naa boo nekk ci làmb rek, nekk ci bàyyi lu bëri, kon loolu lu baax la, ndax am na lu mu tane, am na lu mu gën.
Yow en tant que mbër, ci koor gi nan ngay dundee koor gi? Maanaam da ngay def social, joxe ndogu, wala da ngay tànn benn bés dajale ñëpp jàppale, wala da ngay joxe ndox bu sedd? Ndaxte war na mën a nekk ci koor gi en tant que nga nekk mbër, nekk jullit. Ñu bëggoon xam ban nga ciy def.
Waaw, dëgg la. Man ci kàttanu suñu borom damay woor, ndax jullit laa. Maa ngi bokk ci waa Daara Mooti, waa kër sëñ Amsa Mbàkke, di nuyu sama wasila sëriñ Xaari Mbàkke moom Daara Mooti. Ñu bokk tamit ci kër gi, ci Baay Faal gi, ci waa kër sëriñ Cheikh Fall Mbawar ak njabootam, ñoom Maa Ibra Fall, sëñ Bada Asen Fall, xam nga sëñ Talla. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Waaw, ñoom bu ñuy yóbbu ji ndogu, ci kàttanu suñu borom dinañ am ay bis yoo xam ni daan ko jàpp ànd ci ak ñoom. Jógee Paaleen, yóbbu ji ndogu jumaa ja, incha Allah, mais duñu yàqal suñu koor dara.
Incha Allah, macha Allah, muy lu rafet. Neen dafay ànd ak ñi nga xamante ne mooy ay mbokkam, ñi nga xamante ne ñooy ay mbokku taalibeem, joxe ay ndogu. Ñu gis ne lu rafet la. Léegi fii nag boo fi ñëwee dañ naan nga siggal mbër yi, maanaam dañuy tànn benn saar jox la nga tari ko. Saar bi ci njëkk man maa koy tànn, waaye bi ci topp yaa koy tànn sa bopp. Man tànnal naa la wala adiyaati, nga war ko tari, tari ko ci kanamu ñi nga xamante ne ñi ñu ngi lay seetaan, ñu déglu la.
Wal aadiyaati dabhan fal muuriyaati qadhan fa asarna bihi naq'an fa wasatna bihi jam'an innal insaana li rabbihi lakanudun wa innahu ala zalika la shahidun wa innahu li hubbil xayri la shadidun afala ya'lamu iza bu'thira ma fil quburi wa husila ma fi suduri inna rabbahum bihim yawma izin la xabirun.
Macha Allah, mbër bi de tari na. Léegi nag yeneen mbër yi fi jaar tamit tari nañ. Dinañ xool ñiy seetaan di nga dégg, bu dee da nga jum dinañ la gàgganti, du man maa koy def, ñi seetaan ñoo koy def. Macha Allah, nga tari saar wala adiyaati. Léegi ñu bëgg a xam koor gi ak entraînement bi noo koy dundee.
Waaw, koor gi incha Allah daan woor ci jàmm ci kàttanu suñu borom. Dañ daan def nag bu ndaa woor dem ba ay 5 heures ñu dem saal wala ñu dem géej, mais incha Allah ren fas yéene nañu di woor ba ndogu ci jàmm, doo ko dem doori suñu séance. Parce que tamit toog xëy na 4 heures du matin wala 5 heures du matin nga lekk, Temps bu bëri ba ay 17 heures nga soog a dem entraînement te sa biir amul dara. Yaakaar naa bokkul daal da lay dooleel ci sa wér-gu-yaram. Moo tax incha Allah daan woor ba ndog ba pare doo ko xool fu ñuy dem suñ séance entraînement ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, woor di entraîner sax dafa ndiru lu metti. Ah kon comme ni ma ko waxee sànq, tànnal naa la saar bi stop, yaa koy tànnal sa bopp, yaa xam saar la, yaa xam ñaan la bu nga xamante ni danga koy def, parce que Face à Kiné du làmb kese. Làmb lañu wax ak diine, maanaam mbër bi ci biir weeru koor gi ci la bokk. Ñu lay déglu.
Waaw, ci kàttanu suñu borom de, buñ tàmbalee ci koor gi incha Allah, daan ko jëlee suuratu Fatiha. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Teg ci allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Buñ paree tamit jël alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun.
Macha Allah.
Ci kàttanu suñu borom daal kaamil fas man Jeex Jàmm personnel facilement yéene wàcc kaamil ak lu ci xaj rek ci kàttanu suñu borom.
Ah, tey sama invité bi dafa mel ni dafa ñëw pour doser ma, ndax nee naa ko tari saar tari na ba wis ma ci, macha Allah. Léegi yow, après li nga xamante ne mooy koor gi, am nga combat?
Waaw, instant yii moom nekkaguñ ci contrat, parce que yaakaar naa barki démb la ñu doog a wàcce contrat.
Léegi yow mën naa la laaj li nga xamante ne nii mooy yonent Yàlla Jibril bi ko Yàlla yónnee ci Seydina Muhammad, ñaata yoon la, maanaam ñaata yoon la gisante ak moom?
Non, yooyu moom gëstu ma ko.
Gis na sa gëstu. Macha Allah. Léegi yow am nga koor après combat, après kii bi, après koor gi nee nga am nga combat, noo koy dundee? Yaa ngi ci préparation yi, yaa ngi lijjanti mystique bi ci biir koor gi, danga ko bàyyi wala dangay xaar ba koor gi jeex nga doog ci nekk?
Non, nee naa la suñu contrat barki démb lay soog a jeex. Isaan yi nekkaguñ ci contrat.
Nekkaguleen ci contrat.
Waaw.
Macha Allah.
Mais yàgg nañu bëri tamit, yàgg nañu am contrat tamit ci weeru koor, mais duñu yàqal dara ci suñu koor. Suñ xëyee woo tamit, lépp lu koor gi laaj daan ko jox, lépp lu koor gi bañ daan ko jël teg ko fële na ne.
Dangay Yow di nga naafe la.
weeru koor bi jeex. Waaw, man déggoon naa, man jullit laa rek, lépp lu jullit di def rek maa ngi ci biir.
Di nga ko def. Ay laajte la, maanaam dañ lay laaj ci koor gi ak ci diine gi. Bëgguñu cee génn. Mbër bi day ñëw toog, ñu laaj ko, waxtaan ak moom. Ci biir waxtaan bi nag, ci koor gi lañ ciy dëgmal. Xam nga léegi comme wax nañ, laaj nañ la loolu yëpp, dañ la bëggoon laaj booy ndogu, boo yëkkatee tàndarma bi, ban saar ngay tari balaa nga koy dog?
Waaw, boo ndogu, boo yëkkatee tàndarma ma ci allahumma laka sumtu wa bika amantu ala asraftu ma qaddamtu wa ma axartu waghfir li ma qaddamtu wa ma axartu.
Macha Allah, ñu bàyyi la kon nga tàggatoo, nuyoo, nuyu ñi nga bëgg a nuyu, waxtaan, parce que émission bi 15 minutes la, maanaam dañ ciy waxtaan waxtaan bu gàtt, may la nga wax, nuyoo ñi nga war a nuyu, xam ni yow yaay kan, ñu may la nga nuyoo, tàggatoo, wax.
Waaw, damay nuyu ñëpp rek. Ñëpp ñuy suivre Bantamba TV ak ñuy suivre Jeex Jàmm ak ñi lay suivre yow ki ne ngi def émission bi. Waaw, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax tamit kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ñun ay mbër lan waaye ay jullit lan. Fii Sénégal réew jullit la. Bu làmb ji jotee daa nekk ci làmb ji, mais weeru koor jotee daa nekk ci weeru koor bi, ci kàttanu suñu borom.
Nuyoo, tàggatoo, nuyu ñi nga bëgg a nuyu.
Waaw, damay nuyu waa NGB bi ma jógee, waa Ñaar Tali, di nuyu waa Mbawar ki ma bàyyi ko, di jël nuyu bi Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njabootam, di nuyu sëñ Xaadim Mbacke sama la, di nuyu waa Touba Mbacke yëpp, di nuyu sama papa ak sama yaay.
Macha Allah, tey ñu ngi amoon ki nga xamante ne mooy Jeex Jàmm, mu nekk mbër boo xamante ne dégg ngeen ko, tari na ay saaram ba doolil ñu, wax na tamit bi nga xamante ne da nga war a dog li ngay wax, li mu xam wax na ko. Ñu amaat mbégte di leen di am kontaan, di ñaanal borom kër gi El Hadj Bécaye Mbaye, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Di leen tàggatoo, di leen joxaat rendez-vous ci beneen émission Face à Kiné. Merci beaucoup.